Waaw, bonjour et bienvenue, di leen wax bienvenue, dal leen ak jàmm ci jàng français ci lu yomb. Ñu ci ànd ak monsieur français bi. Mooy première leçon bi nga xam ne moo jëm ci jàng français bi. Kon dañuy ñëw jàng lan mooy présentation alphabet français. Alphabet français, buñ la laajatee lan ak lan la, neel 26 lettres la. Buñ ne la ñaata la, neel 26 lettres la. Ñu ne la ban ak ban la, nga ne A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kon 26 lettres la. Waaw, présentation alphabet français kon moo nekkoon ci première leçon bi. Lii nag li ci war comme exercice mooy mokkal ko nga war a def, mokkal te boo nga jàpp tamit soo koy wàññi ñaata la. Kon nag ngaa war a mokkal mooy première, deuxième si nga mën koo wàññi ba xam ñaata la. Bañ ne la alphabet français ñaata la, maanaam lettres yi nekk ci français yëpp, nga ne 26 la, muy 26. Ñu wax la wax ko, ñu jaaraat si, nga ne A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kon li mooy alphabet français. Da nga kaa war a mokkal, da nga kaa war a mokkal alphabet français bi.